Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyu lislaam tamay assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu del siwaat ci fàttali gi ñuy fàttali ak yéen waxi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci téere bi Riyaadu Saalihiin. Ñu war a tàmbalee ci buntub tedd nga, maanaam ak di ak tabe ak di dépasser sa alal ci anam goo xam ne anamu yiw la, maanaam la ko waral mooy sàkku tiyaaba rek, waaye ak dëgërloo itam payug Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kon bunt boobu la ñuy dugg, buntub tabe ak di def sa alal ci lépp loo xam ne rek mën na laa jural aw yiw te jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala tax. Sunu borom subhaanahu wa taala day wax ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Lépp loo xam ne joxe ngeen ko ci seeni alal ak lu mu doon te jëmmi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala képp képp tax, xam leen ne sunu borom subhaanahu wa taala dina leen ko wuutaatal, maanaam dana leen ko joxaat. Te it sax bu leen di jox lu ëpp loola la leen di jox, ndax benn bu baax boo def sunu borom subhaanahu wa taala 10 la la cay fay, wala 700 wala lu ko soob. Kon lépp lu ngeen def rek te jëmmi Yàlla tax, xam leen ne ñàkku leen ko, sunu borom subhaanahu wa taala dina leen ko delloosi, te buy delloosi day gën a sakkan. Ba tey mu waxaat moom sunu borom subhaanahu wa taala ne lépp loo xam ne yéen a ngi koy def di ko joxe ci seeni alal, di ko dugal ci loo xam ne aw yiw la, tiyaaba ja xam leen ne yéen a ko moom. Te it lépp loo xam ne def ngeen ko rek ngir jëmmi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ak sàkku tiyaaba, xam leen ne sunu borom subhaanahu wa taala dina leen ko fay, te ca fay ga itam du leen ca tooñ. Te mooy tooñ ci fay mooy nga war a fay nit ki ba pare wàññi ko, fayoo ko la nga ko war a fay. Sunu borom du doxe noonu digganteem ak jaamam. Sunu borom bu la santee nga def, bu lay fay du la fay rek la nga def, waaye daf koy yokk, daf koy yokk. Moo tax mu ne wa ma tunfiqu min xayrin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Ba tey mu waxaat itam ne wa ma tunfiqu min xayrin fa inna Allaha bihi alim. Lépp loo xam ne def ngeen ko rek ci aw yiw, dépassé ngeen ko, joxe ngeen ko, saraxe ngeen ko, waaye seen alal fu am yiw rek ngeen koy dugal, nee na xam leen ne suñ borom xam na loolu, te it bis dana ñëw ngeen xam ne la ngeen doon def suñ borom xam na ko, ndax dana leen ko fay. Kon loolu ay aayaat la yum jiital ci bunt bi ngir lay taayale ko bunt bi nga xam ne moom lay bëgg a waxtaane. Jële nañ ci Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na ñeetaane de bu fekkente ne war nañ koo def nit, ñaar ñii daal xam naa ne ñu mat a ñee lañ. Mooy jëmm joo xam ne sunu boroom subhanahu wa taala daf koo jox alal, may ko wërsëgu yaatu, waaye nag wërsëgam woowee mu am, moo xam néew na moo xam bari na, ma ngi koy bokk ak nit ñi, waaye nag di ko def foo xam ne fu Yàlla gërëm la. Fépp fu muy def alalam rek fu Yàlla gërëm lay doon, maanaam ci aw yiw rek la koy def, du ko def mukk fu araam. Ak waajoo xam ne itam sunu borom subhaanahu wa taala jox na ko xam-xam, xam-xamub alquran ak sunna, mu di ko jàngalewaat, rawatina sax mu nekk ab àttekat di ca àtte ca dëgg. Nee na ñii daal ñu mat a ñee lañ, koo xam ne lu ko Yàlla jox rek mu bokk ak nit ñi, ak koo xam ne itam xam-xamam mi ngi koy bokk ak nit ñi, di ci gindi nit ñi, di leen leeral, di leen xamal. Nee na ñii daal bu fekkente ne war nañoo ñee, ñaar ñi rek lañ war a ñee.
Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci Ibnu Mas'ud moomu radiyallahu taala anhu, mu ne ana kan ci yéen mooy gënal alali ñi koy donn ci alali boppam? Ana kan ci yéen mooy gën a bëgg alali ñi koy donn ci alali boppam? Ñu ne ko ah yow yonent bi Yàlla bi ki ñun kay xanaa ñun ñëpp suñuy alal lañ gën a bëgg ci alali ñi nga xam ne dañ ñuy donn. Yonent bi daan ne nag seen alal dëgg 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 nag mooy li nga xam ne jiital ngeen ko ci yoonu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Seen alal dëgg dëgg mooy li nga xam ne joxe ngeen ko ngir Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Daan ne waaye lii ngeen denc ci banque yi ak seeni poos ak seeni kondaade di ko téye, nee na loolu xam leen ne du seen alal, waaye alali ñi leen di donn la, alali ñi leen di donn la. Kon seen alal dëgg-dëgg mooy li nga xam ne joxe ngeen ko ngir Yàlla, di xaar fayog Yàlla ñëw sunu borom subhaanahu wa taala. Li ngeen di denc nag di ko xool muy bari ci seeni bët, loolu xam leen ne alal yi ñi leen di donn la rek. Bu fekkente ne loolu ngeen gën a bëgg nag ci li ngeen di dépassé, xam leen ne kon seen alal yi waaye doon ngeen gën a bëgg ci seeni alal yi bopp. Xadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Adi ibn Xaatim radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ittaqu naar walaw bi shiqqi tamrin walaw tamratin. Na ngeen wattandiku sawara, na ngeen moytundiku sawara. Lépp loo xam ne bu ngeen ko defee mu musal leen ci sawara rek na ngeen ko def, doonte lu néew a néew a néew la ba toll ci xaritu tàndarma woo xam ne sax da ngeen koy saraxe te jublu ca rek suñu borom fegal leen sawara. Maanaam kon joxe aajowul ci ki am ak ku ñàkk. Nit ki bu xasee am lu ko doy rek cib dund, lu mu yor rek mën na koo bokk ak ay mbokkam, mën na koo bokk ak itam ñi nga xam ne ay way laaj lañu, te bañ a doon koo xam ne ku ragal ñàkk ngay doon. Jële nañ ci Jaabir radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam de kenn mësu koo laaj dara lu dul ne joxe na ko. Yonent bi mësta wax déet, lépp lu ko waay laaj rek bu ko yoree dina la ko jox, bu ko yorul itam dina la xaaral ba nangam am, xaaral ba fan yi wala xaaral ba nangam ñëw fi, su ko defee ma jox la ci. Waaye daawul wax déedéet, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul wax déedéet. Léegi nit ñi nag moom buñ gisee kuy joxe sax dañuy jàpp ne day yàq, te fekk ne la muy def dara taxul lu dul jëmmi suñu borom subhanahu wa taala moo tax mu di ko def. Wallahu a'lam. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na amul benn jaam boo xam ne dina xëy lu dul ne dina am ñaari malaayika yoo xam ne dañuy ñëw, kenn ki di wax naan yow sunu boroom subhanahu wa taala, képp koo xam ne mi ngi dépassé alalam ci yoonu Yàlla ak ci lu baax, yow Yàlla, Yàlla na nga ko jox lu ko wuutu. Kaja des di wax ne yow Yàlla, ñi nga xam ne dañuy téye seeni alal di ko denc, duñ ci nangoo dépassé, duñ ci nangoo dimbali kenn, yow Yàlla seen alal joojee Yàlla na nga ko sànk. Allahumma aati munfiqan xalafa. Ka ca des naan allahumma aati mumsikan talafa. Ba tey xadis boobu muttafaqun alayhi la. Kon xadis yooyu yëpp li muy leeral rek mooy nit ki li nga xam ne yaa ngi koy joxe te Yàlla képp tax, doonul loo xam ne danga koo ñàkk, doonul loo xam ne danga koo ñàkk, sa alal la, loola sax mooy sa alal dëgg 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 li nga joxe te Yàlla tax. Waaye li ngay denc loola du sa alal, alal yi ñi lay doon rek la. Te nit ku nekk nag war naa waajal boppam ba bu ëllëgee bu duggee ci biir bàmmeelam fekk fa dara. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra moomu radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na Yàlla sunu borom subhanahu wa taala day wax ne yow doomu aadama del dundale, maanaam del joxe, ndax boo ko defee sunu borom jox la, maanaam del joxe ndax sunu borom jox la. Sunu borom subhanahu wa taala alal ji mu la dénk dafa bëgg Nga koy dépassé waat ci ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo, waaye bëggul koo xam ne dafay rënk rek alalam di denc rek, di dajale ay lim rek di denc, te ay mbokkam wala ay mbokki jullitam yu mu dendal yoo xam ne aajowoo nañ ko, aajowoo nañu ndimbal te dimbaliwu leen, waaye jël alal jooja rek denc ko teg ci bëtam. Loolu suñu Borom subhaanahu wa taala bëgg ko. Ba tey jële nañ ci Abdullahi Ibnu Amrin radiyallahu taala anhu, mu ne dafa am bis benn waay ñëw ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ko laaj ne ko ana lan moo gën ci lislaam? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko joxe aw ñam, maanaam di togg ay ñam di joxe, loolu de li gën ci lislaam la, ak di nuyu koo xam ak koo xamul, maanaam képp koo xam ne xam nga ne ab jullit la rek, saa yoo ko rombee nga nuyu ko, moo xam xam nga ko, moo xam xamoo ko. Ba tey jële nañ ci Abdullahi moomu radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na 40 qualité ngi nii yoo xam ne benn bu ci nekk rek sunu boroom subhanahu wa taala mën na caa dugal nit àjjana. Te 40 yooyu ba ca gën a néew, ba ca gën a suufe, wala boog ba ca gën a kawe, mooy abal sa mbokkum jullit ab gàtt mu di ca rat di jariñoo soow ma, di jariñoo soow ma. Nee na 40 la yoo xam ne ba ca gën a kawe, kon ya ko féete suuf bari na lool, tey néew na lool loo xam ne nit mën na koo def jariñu ci. Te nee na ba ca gën a kawe mooy abal sa mbokkum jullit ab gàtt muy ratt soow ma di ko jariñoo. Naka noonu ak lépp loo xam ne rek mën nga ko abal sa mbokkum jullit mu doon njariñam rek, mën nga ko, loolu bokk na ci 40 yi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala mën na ci dugal nit àjjana. Bokk na ci abal nit kër, wala abal nit néeg, wala abal nit tool, lépp loo xam ne rek njariñ da nga ko koy abal, njariñ la di dellu ca moom rek, loolu ca la loolu mën na caa dugg. Mu ne nag amul benn waay boo amul benn jëf boo xam ne nit ki dina ko jëf ci yooyu 40 yooyu ñu waxoon, te dara taxul lu dul yaakaar tiyaaba ja ak dëggal ne suñu borom subhaanahu wa taala lu mu wax dina ko def. Neen amul kenn ko xam ne dina def loolu rek lu dul ne suñu borom subhaanahu wa taala dina ko tàbbal àjjana, dina ko tàbbal àjjana. Hadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Ba tey jëlee nañ ci Abi Umaama Suday ibn al-Ajlaan radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na yow doomu aadama, li nga xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala dala koo jox, nga jël ca la nga xam ne mooy sa aajo, la ca des nga di ko joxe ngir jëmmi Yàlla, loola de moo gën ci yow nga koy téye, ndax téye gi nga koy téye daal ba moytuwul aw ay rek lay doon ci yow. Bañ a joxe nay aw ay rek lay doon ci yow. Mu ne nag waaye bu fekkente ne dangaa amee loo xam ne lu yam la, maanaam loo xam ne daal dafa yam ci yow képp, yow ak sa njaboot, nee na kenn du la yedd ci boo téyee bañ a joxe. Mu ne itam waaye boo demee bay dox bay joxe itam na nga xool sa njabootuk bopp ba xam am na ci ku ko aajowoo wala aajowoowu, nga jox ko. Bu fekkente ne amu ci nag nga door a jox ñeneen, nga door a jox jàmbur. Mu ne itam loxo bi nga xam ne moo féete kaw te mooy loxo biy joxe moo gën loxo bi nga xam ne moo féete suuf tey nangu. Loxo bu féete suuf nag di nangu nag, bu fekkente ne aajo woo na ko moom jërul mu ci am kersa, jërul mu ci am itam benn yeddaange, ndax daf koo aajo woo. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jëlee nañ ci Anas radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam de mësuñu koo laaj ci lislaam dara lu dul ne dana ko joxe. Mësuñu koo laaj dara ci lislaam wala ci aw yiw loo xam ne ci lu baax la lu dul ne dana ko joxe. Nee na am na benn waay bu mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ak jur gu baree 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 bare. Ba mu delloo ne nitam ñi, ah yéen ñii de bay boo ngeen dem jébbalu ji, dem dugg ci lislaam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat moom Muhammad mii kat, boobu Muhammad lañ ko daan wooye, mu ne moom Muhammad mii kat dafay joxe joxe koo xam ne ragalul ak ñàkk. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe woon la, te bu daan joxe maanaam dafa daan joxe joxe koo xam ne ragalul ak ñàkk. Mu ne Léeg-léeg doomu aadama yi dana ci am ñoo xam ne dañuy dugg ci lislaam te fekk la ko waral mooy àdduna, bëgg àdduna, maanaam am ak di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen di jox koom-koom àdduna. Waaye nee na loolu du yàgg ci ñoom, ndax buñ duggee, buñ xasee dugg ci lislaam rek, diir bu gàtt lislaam da leen di gënal àdduna ak li ci biiram. Maanaam lislaam ak rafetaayub lislaam, taarub lislaam da leen di gënal àdduna ak li ci biiram, da leen di gënal àdduna ak li ci biiram. Xadis boobu Muslim moo ko nettali. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe woon la, moo taxoon Sëriñ Tuubaa moom it ku tabe woon la, tab googu daf ci daan roy Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba tey jëlee nañ ci Omar radiyallahu taala anhu mu ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bis dafa mas a séddale, am lu mu doon séddale. Nee na man Omar ma ne ko yow Yonent bi Yàlla bi de, ñii nga jox de dafa mel ne am na ñeneen ñoo xam ne ñoo leen ko gën a yittewoo. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko ñoom kat damay bañ buñ ma laajee joxuma leen ñu di ma wax kàddu gu ñaaw, wala sax ñu yaakaar ne man dama nay, te walastu bi baxiilin, duma am nay, maanaam nayuma. Loolu rek moo tax ma jox leen, waaye xam naa ne am na ñeneen ñu leen ko gën a aajo, waaye boo leen joxul mën nañ laa waxal kàddu yu ñaaw, wala sax ñu jàpp ne dangaa nay. Loolu dafay am ci nit ñi, am na ci nit ñoo xam ne buñ la laajee joxoo leen rek sab der du fa set, lenn sax ñeeg léeg-léeg say mbokk lay doon. Loolu tax yéen tamit ne ko ñi kat damay bañ bu ma leen joxul ñu may wax kàddu gu ñaaw, wala ñu jàppe ma ko nay te man nayuma. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jëlee nañ ci Jubayri radiyallahu taala anhu, Jubayr ibni Mut'im radiyallahu taala anhu mu ne bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi ngi wàññi ko ci xareb yawma Unayni, dafa àndoon ak moom Jubayri moom. Nee na waaye sàmmi arab yi ñu ngi topp ci ginnaawam rek di ko xëcc, di ko laaj, di ko laaj ba ci garab goo xam ne garabu séng la gu am ay dëkk, yërëb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam long foofu wala lamu làmbaayoo woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan leen bàyyi leen ma, jox leen ma sama làmbaay gi. Xëy na ñoom ñoo ko doon xëcc téye ko bañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem, mu ne leen jox leen ma sama làmbaay gi. Daan na leen maa ngi leen di xamal ne garab yi nga xam ne moo ñu wër li ñuy bari bari bari, bu ma amoon lu toll noonu ci ay juri kër dinaa leen ko séddale ba mu jeex. Man nayuma, teyit duma ab fenkat, teyit ragaluma itam. Li ngeen may laaj dama ko yor, waaye bu ma ko yoroon dinaa leen ko jox, dinaa leen ko jox. Hadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na saraxe de du wàññi alal, daf koy yokk rek di ko barkeel, waaye du wàññi alal. Saraxe wala joxe asaka du wàññi alal, maanaam nekkul ne yow la ngay joxe day wàññi ko ci sa alal, waaye daf koy barkeel rek, tey daf koy dolli. Mu ne itam jaam bi nga xam ne dafa jéggale te amoon kàttanuk fayu, jaam bi def loolu de du ko dolli lu dul ak tedd nga, suñu borom du ko dolli lu dul ak tedd nga. Ki nga xam ne mën naa fayu ba noppi jéggale, na xam ne daal loolu yi mu def ak tedd nga rek la cay amee, waaye du ca amee ak ñàkk fayda ni nga xam ne nit ñi dañ koy def. Léeg-léeg ñu naan yow da ngaa ñàkk fayda, bu doon mën naa nga naan déedéet, del jéggale rek te Yàlla tax. Suñu borom subhaanahu wa taala nee na bépp jaam boo xam ne yaa ngi def loolu, xamal ne ak tedd nga rek nga cay amee, waaye doo ca amee mukk ak suufe. Mu ne itam amul kenn koo xam ne dana toroxlu wàccee boppam ngir jëm Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, lu dul ne sunu borom subhaanahu wa taala dina ko yëkkati. Amul kenn koo xam ne dina toroxlu ngir jëm Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala lu dul ne Yàlla dina ko yëkkati. Wa ma tawaadaxa ahadun lillah illa rafaahu llah. Amul kenn koo xam ne rek dina wàccee boppam, suufeel boppam, lu dul ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dina ko yëkkati teg ko ca kaw. Kon bunt bi jeexul, waaye dañoo yegg si fi ñuy yëkkatee jataay bi. Ñu di leen di jox dig daje ci beneen altine incha allah, ñu fas yéene àggale li nga xam ne moo des ci bunt bi ñu toll, te mooy dépassé sa alal ci yoonu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, te jëmmi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala kese kese tax. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.